Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di nu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission Tektal, di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu war a suñ farlu. Tektal du tàyyi mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci Tektal, indi leen koo xam ne que du doyal ci moom, duñ doyal ci moom, ndax lan émission day neex, day tàng jër. Émission bi nag tey ñi ngi fii ci Paris, dëkk ñoom Messi ak ñoom Ramos ak ñoom nu mu tuddati Hakimi ak ñoom Mbappé. Seen biir dëkk la nekk, Tour Eiffel nekk nii suñ ginnaaw, ñu nekk fi di fi defee Tektal. Ku man na ñëw, ku man na def Tektal TV télé tollu ko fii. Ñu ànd ak koo xam ne que émission bi bu jeexee di ngeen bëgg ñu dolliwaat ko, mu dolliwaat, ngeen bëgg mu dolliwaat, ndax du ngeen doyal ci moom, duñ doyal ci man. Kooko di kan? Serigne Khadim Jinne. Mais moom dafa modeste, du fi nekk naan sëñ Khadim Jinne, neel Khadim Jinne, Khadim Seck, mais amul benn sikk, nga xam ne que taalibi Serigne Touba la, neex xoromu, yor cangat yu saf sap yi. Khadim Jinne ci Tektal TV. Lii nag miracle la, dama bàyyi ñun yow pare ñu soog a wax li xew. Khadim Jinne, yaa ngi lay ñuy ci Tektal TV, loolu yokk àdduna wër nga këpp bi lay seetaan, ñi yokk métro yi, ñi yokk ci bus yi, ñi nekk ci oto yi, ñëpp yow la ñuy waxtaane fi nekk Tektal bi ñu defee Paris ni lu xew.
Saddid lisaani nawir janaani safi amaani wasit baraay. Ñu ngi nuyu xalifatul xam di tarixatul muridin mu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér.
Amiin.
Ñu nuyu mbokk jullit yëpp, képp ku ñuy seetaan fépp foo mën a ne ci àdduna, ndax ñun doonatul Khadim Jinne mu Sénégal, ñun international lañu.
Khadim Jinne international.
Waaw, Yàlla dogal na ne moom léegi moom foo jaar rek, bu dee vol yi saa soo jógee di ñu ci fekk. Mooy vol yëpp. Muy Emirates Muy Emirates, muy Etihad.
Hôtel de luxe yi fu ñu dem fekk la fa. Waaw.
Muy Air France.
Waaw.
Fépp rek.
Air France business class nga jël.
Waaw, loolu nag dañ koy sante Sëñ Tuubaa.
Barke Rasulullah.
Waaw, ñu ngi koy sante Sëñ Tuubaa, ndax ñun ay taalibe lañ. Te ngërëmal Sëñ Tuubaa rek la ñuy sàkku. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp, di ñaan suñ borom def suñ kàddu yi ñuy wax, képp ku nekk ci tawat, boo ko déggee Yàlla nga jug.
Macha Amin.
Ku nekk ci kaso bi, boo ko déggee Yàlla nga génn.
Amin.
Ku Yàlla def ay jafe-jafe ci yow, boo ko déggee Yàlla na Yàlla saafara aajo yëpp ci barke Seexul Xadiim.
Macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf, kooku mooy Serigne Khadim Jinne, ñu nekk fii ci Paris di fi defee émission loo xam ne que mësul am, mais bilaa ñu ci dugg, bindal bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul, ki wax ci saal mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir. Tektal mooy daw ci biir Tektal TV ak Khadim Jinne. Dafa 77 108 79 79, 77 108 79 79, 77 108 nag ku déggu daaj da koy sonal. 1 la ak 0 ak 8, waxuma la 188 de, 1 ak 0 ak 8, 108. Nga def 79 7 ak 9, 79 7 ak 9 mooy 108 79 79. Numéro yi am na WhatsApp, fu mu mën di nekk ci àdduna bi di nga ko jot. Defal beneen bi 77 391 08 08, 77 391 08 08. Khadim Jinne nekk ci Zac Mbao bu nekkee Sénégal, wala tamit bu dee kilifa nga bëgg mu dugg xalwa, loolu yéen ñaar la. Bu dee da nga nekk nag kilifa gu nekk ci bitim réew bëgg ñu dugal la xalwa say mbir sotti, boobu yéen ñaar la. Moom dina nekk Dubaï, dina nekk France, dina nekk Allemagne, dina nekk États-Unis, dina nekk Belgique, fu mu mën di doon dina fa nekk. Khadim Jinne.
Limal tur yi daa des.
Déet, Norvège, Nu mu tuddati, Italie, Suède, ñeen ñi nag Sweden, Danemark, fu mu mën di doon daal ci diaspora bi ci àddina bi, Khadim Jinne nga fa, ndax maanaam Yàlla koo dimbali.
Waaw. Sweden. Waaw.
Moom fu ko neex lay teg tàngam te daf ko yomb loolu, macha Allah. Mais li ma bëgg a ñëw ci balaa may ñëw ci loolu, ginnaaw ma joxe numéro yi. Woo leen ko WhatsApp, ko jotul rek woo ko WhatsApp. Bu dee ak kii nga insisté. Man 2013, fin 2013, début 2014. Dan daje. Boobu maa ngi doon def ak émission Cheikh Bara Ndiaye.
Waaw, sama xarit.
Sa xarit.
Maa ngi koy waslu ak fan yi, gis naa ni ko coow li toppee.
Waaw, mais jàmm la am.
Waaw, waaye nag nañ xam ne moom nit la koo xamante ne lu mu amagul rek da koo gisagul.
Dafa jotagul, mais dina ñëw.
Da waaye léppam dana yegg si, ndax moom Yàlla daa dogal ne day sama xarit loolu, bu génnee këram sama kër la jëm si.
Ndeysaan.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax.
Mu doon taalibe sëñ Sidi Mokhtar.
Waaw.
Mu doon ku lewet, di rafetal.
Waaw.
Di yaatal.
Sama xarit la, maa ngi koy nuyu di ko siyaar.
Macha Allah, ñu ngi koy siyaar bu baax Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Yàlla ko Yàlla defal jàmm.
Boobu ngeen ànd, nga ne ma bu may def ak yow émission Paris lañ koy defee. Baat boobu du ma ko fàtte, doo ko fàtte.
2014 la woon.
Ñu dajeewaat, ñu nekk ak Alkarim ci 2017 xaw ma.
Waaw.
Ñu nekk ci benn hôtel.
Waaw.
Ma lay may juum sax di la woo Khadim Gaynde.
Waaw.
Nga ne ma waat dinañ dem Paris.
Waaw.
Nga koy dëggal. Ñu dem di defi émission, di defi émission, nga ne ma dinañ dem Paris.
Waaw.
Ñu def Dubaï émission, nga ne ma dinañ dem Paris.
Waaw.
Tey ñi ngi nii di Paris di def ci kii.
Waaw.
Loolu moom maanaam Yàlla dafa am loo xam ne dañ lay tegtal sa dund li ci kanam.
Waaw.
Wala nu mu demee ba nga wax ko mu demee nii. Parce que yow yaay ki njëkk a taxaw di def tegtal ci biir Paris.
Léegi Cheikh, may sant Yàlla ci loolu. Di la wax ne la ñun, ginnaaw Yàlla ay jullit lañ, ay jaami gëm Yàlla lañ.
Waaw. Waaw.
Mais doomu aadama bi set day am vision bu sori. Ndax Tektal TV wax dëgg Yàlla defal nañu loo xamante ne wala yóbbu nañu foo xamante ne du ma dox fenn fii ci saa yi wala biir Tour Eiffel wala moo xam Brescia, moo xam Torino, moo xam Madrid, moo xam Barcelone. Maam foo waaw, nit ñi ma nga ne te Tektal TV ana Cheikh Talif lañ lay laaj.
Foo dox daal dañ naan ma nga nee moom. Ana Cheikh Talif billahi.
Waaye maa la koy waxaat fii, émission bi ni tourné waat États-Unis lañ koy tourné.
Waaw. États-Unis lañ jëm barke Rasulaay.
Waaw.
Kon Fat Diop Amérique, kon ngeen xaar ñu Modou Samb Amérique, ku nekk Amérique ah.
Waaw, Fat ñu ngi nuyu sama xarit fa ne Fat Ndaw, Mati Tall.
Waaw Fat Ndaw, Mati Tall, Mati Tall mu yàgg ma.
Waaw, ñu ngi koy nuyu, ñu ngi nuyu Saliou Mbaye sama xarit ba fa ne.
Mati Tall xewi na de dikkatu mu ah.
Waaw, Saliou Mbaye, waaw, sama xarit ba fa ne.
Saliou Mbaye mi ngi noonu, am naa fay xarit.
Waaw, maa ngi nuyu moo gét.
Moo gët moo gët ñu ngi koy nuyu.
Waaw, maa ngi koy nuyu. Waaw.
Nuyu nan tamit ATM ah, ak nuyu nan ñëpp waa Amérique bu baax a baax.
Waaw, du nuyu ñëpp rek, waaye dama lay waxaat ne la bu ànd ak dogal Yàlla buy tourné waat émission moom, waaw, fa lañ koy tourné.
Fa lañ jëm waaw. Waaw. États-Unis lay doon. Jeex na kon ngeen États-Unis ngeen xaar ñu Tektal TV ñun waxuñ waaw.
Waaw, di nuyu waa Philadelphie, waa Ohio, waa Columbus, ñëpp maa ngi leen nuyu.
Ñun daal demuñu jeex na.
Am ñoo xam ne bëgguñ ko tudd seen tur yi. Waaw, lu ñuy côté la rek.
Ñun daal du nekk fenn di tourner ay waa Atlanta ak ñoom Cheikh Naar Fall ak ñoom Sayer Fall ca Espagne.
Ak Atlanta, waa Atlanta nag. Waaw.
Sayer Fall moom mi ngi nii ànd ak man moom fu ñu dem ci àddina bi rek dañuy ànd moom dañuy ànd.
Seer ñu ngi koy nuyu, nit ku baax la, nit ku disponible la.
Ku baax la Sayer Fall ak Ousseynou Ly ci Allemagne.
Waaw.
Kon gërëm nañ bu baax a baax sëñ Xaadim Jinne. Léegi ñun Tektal TV kon gis nga fu ñu dem ci àddina bi ñun bokkuñoo kuy estati ay téléphone ak ñun caméra yu mag lan yor yu mat sëkk yor matériel bi. Gërëm Baye Massamba Diop ci technique bi, gërëm tamit docteur Wade Petit Sow ah ak Mamadou Gaye Soxna May Diop.
Doo jiital soxna May.
Non wax Tektal TV ak sëñ Fallou Mbacke Diop ñun noonu lañ demee noonu lu dañuy yor bagage yu mat sëkk. Mais Jinne léegi nag damay ñëw attaqué nag soxlay nit ñi. Nit ñi fi mu nekk nii depuis corona bi ak léegi ñàkk gi def leen soxal, xultu bi, ñaxtu bi, jàmbat bi, ñenn ñi ñàkk seen liggéey, ñenn ñu amatul liggéey, ñenn ñi seen liggéey ñu wàññi leen leen doon fay, ñenn ñu toxu fan doon dëkk, affaire yi metti. Ku bëgg a dindee ko ci tëju bi yor xaalis cangat yu saf sap mu yor ba yëg na yor na loolu loo ko mën a
Waaw, Cheikh, nit ñi daanaka ñi ci ëpp cat da leen a sonal, ndax nit ñi léegi kenn nëbbatuutul.
cat mooy leen doon wax kenn na bu tootul.
Loo am da nga ko estati wala nga TikTok ko wala nga sinap ko. Loo am looy waaj am tamit, boo amee sa benn xarit jàpp ne moom nga wóolu da nga ko wax, waaye du ñëpp la ñuy wax lu loo war a am wala lu war a ñëw sa kanam wala loo xam te ne da nga koy yaakaar.
Dégg nga.
Am na ñoo xam te ne luñ dégg maam du yegsi, luñ gis du ñëw, luñ tudd du ñëw.
Mu yàqu. Du ñëw du ñëw.
Loolu nag dafa bari ni mooy catal jinne, catal rab, catal seytaane. Ñu bare bari moo topp doomu aadama yi. Da ngay gis ñi daal ñoo xam te ne depuis Covid bi ba léegi amatuñ liggéey, te fii ci Europe bi loolu daa bari ñoom dal ñoo xamante ne amatuñ liggéey. Boo xoolee suñ mbokk
Kon moo tax ngay wër Europe bi di faj jaam soxla yi daal.
waaw, waaye dafa am léegi nu ma tudd woon kën sulmal, yàgg naa ko wax sama waaw, mais léegi damay gis gone yu bari di ko tudd.
Kon sulmaan waaw. Ay xaala bi ko kul ak yooyu waaw.
Waaw, gone yu bari naan ay kën sulmaan. Sangat googu Yàlla dogal na ne man képp maa ko yor, lu lay ubbi léegi léegi samp la ba nga doxal.
Original bi ba nga doxal
Waaw, waaye nag lu yomb.
du lu yomb waaw.
Seex, sangatu 3 fan bu ànd ak dogalu Yàlla moom ak loo mën di umu ci àdduna.
Ah ñetti fan mu commencé ñi ko bloqué woon débloqué ko téléphone yi commencé kii ñu koy doyee farata waaw.
Waaw, maanaam bu ànd ak dogalu Yàlla. Dama ne say téléphone bu dul sonné dana sonné. Boo amoon rendez-vous ma war a jot dara woowuñ la, danañ la woo. Boo amee xaalis bu doon séntu yegsiwul dana yegsi. Te dañ raxas bam, dañ lay raxas cet ba mu set.
Dina yegsi. Ku la war a fay bor dalay fay, ku la war a jox dara dalay jox.
Waaw, dañ lay raxas cet ba mu set, maanaam ñu ubbi la ba nga ubbeeku, ñu defal la bayra nag pour nga saf nit ñi.
Ah
Te ñett yooyu dafa baax ci doomu aadama nit.
barke rasul. Sangat boobu Alxuraan lay doon wala ay sunguf lay doon?
Waaw, loolu nag Cheikh luñ ko tele rek.
Seen mbir la.
Waaw, ku fi ñëw daal danañ la wax liñ lay jox lan la, waaye mënuñoo toog ci télé bi naan Alxuraan ak sunguf.
Ah ah ñaar yëpp ngeen jëfandikoo.
Ñaar yëpp la ñuy jëfandikoo nag. Waaw, am na nit ñoo xamante ne kenn du leen jox Alxuraan ndax dox duñ ay jullit te dañoo setul.
Waaw
Waaw, am na ñu bari setuñ, maanaam chaque jour ci sobe lañ dëkk.
ah
Kooku nag ku ko jox Alxuraan yaa ngi koy yëral, moom na nga koy gën a tëj rek, waaye dimbale ko.
da koy gën a tëj. Ah dégg ngeen fi mu waxee maanaam dafa war ne am na ñoo xam ne que mën nañ doon jullit ba pare sàggan, am na ñoo xam ne que duñ jullit te farlu bu ne am na ci daal.
Waaw.
Mais moom daal nee na kum xool ba gis ne Alxuraan a gën ci yow dina ko def, kum gis ne garab yeeg sunguf yee gën ci yow mu def ko. Mais sangat bi moom ñetti fan.
Bu ànd ak dogal Yàlla nga tijjeeku tijjeeku goo xamante ne sa morom boo nekkaloon dana jaaxle ci yow, xam ne ubbeeku nga. Moo xam xaale bi ko kull loo mën a wut ci àdduna ci wàllum ubbeeku wërsëg da nga ci jot.
Kon kum neexoon mu leb 2000 euros rek wut si la, jàpp ne da koy fay ci semaine bi ndax 80 000 euros.
Loolu daa tuuti na lépp 80 000 euros ñëw songo. Waaw, 65 millions wala 100 millions.
Parce que dama xam bu xamee ne da koy fay moom ci diggante bi da koy amaat moom garaaw.
Boo àndee ak dogal Yàlla na ko lépp te ñëw. Xam na am na ñoo xam ne xam nañ li may wax bu baax.
Mais léegi lan moo tax sëriñ si léegi yow kuy wax dëgg sax léeg-léeg dañuy jëm bay jàppale dóorkat te noo mën a leeral ne bokkoo ci ñu dóorkat yi sa yoon nekku ci am faale woon nit ñi seen xaalis.
Léegi léegi 3 fan nga gis ko bu àndee ak dogal Yàlla. Waaw, xam nga nit ñi moom am nañ fulla léegi.
Waaw
Nit ñi moom ku leen ñaanal, ku leen woo dinañ ñëw, mais ku leen nax duñ ñëwaat.
waaw Ku leen nax duñ ñëwaat. Ak koo mën a doon.
Waaw, mën nañoo ñëw benn yoon ak koo mën a doon, ku leen nax du ñëwaat. Nit nag bu ñëwee ak fu mu mënti jógee, laaj ko la nga koy laaj.
Ku leen nax.
Bu dee yëkkati na ko jox la ko, nga dimbale ko. Bu dee mënoo ko, nga dimbale ko te Yàlla tax. Bu doonee as gor dana ñëwaat.
Dina ñëwaat.
Man du ma forcer kenn naa ko ñëwal wala nangam. Sarax sax léegi daanaka du ma ko dëggalee ni damay wax diw na ko woowal sa yaay wala say mbokk wala sama gone ga ne ca daara ja Touba mu def ko.
Ñu defal la ko.
Mais fii jamono toll dañ ne benn pomme de terre bu yàqu mu nekkee ci benn saako day yàq yenn pomme de terre yi, mais taxul nag yenn pomme de terre yëpp mën a yàqu.
Day yàq yeneen yi.
Fii ñi daan baax ñi ngi baax, ñii bon ñi ngi bon. Métier moo gis am na ñuy tappale, am na ñuy def dëgg.
Am na ñuy toppal.
Man sëriñ bu gën di wax la ngay wax damay jàpp ne gëm naa ko ba keroog ma gis la koy weddi.
Ba keroog nga koy gis la sa bopp daal nga garanti.
Mais sama bopp laa xam man daal ku ma waaw ku waaw man daal wax dëgg Yàlla.
Amoo sens interdit fenn. Fu la neex ci àddina bi dox. Te am na sëriñ su ko sañul.
Waaw, am nañu ko sañu bari na lool.
Am na ñu ko sañul. Kon nag.
Waaw, Europe gii am na ñoo xamante ne xalaatuñu fee dugg. Waaw, ndax mbéjum ginnaaw doxal doxal goo xamut foo jëm mën naa ñëw ci ñoom tôt ou tard.
Europe moom oo ma la dara, mais jub da ngay légal ba pare. Man nag moo tax saa waay man ci jub laay dox, ànd ak ku jub, ku ma àndal fekk am na ndëngte gu nekk ci yow te feeñul, bis bu feeñee ma jël samay bagage abal la, sori la ban xam ne du ma ak yow, parce que doxuma ci tappaleeg caaxaan. Ku nekk ci dëgg nag foo ma woo ci àddina ñu ànd dem ci, mais caaxaan moom mayuma ko ku Yàlla bind ma ci ànd ak yow nu mel noonu. Parce que tey client boo amee dëgg moom laay àndal, sëriñ boo amee dëgg moom laay àndal, ndax dëgg laa fas yéene nekkal. Tey ñaan Yàlla mu musal ci cat nag, parce que nit ñi tam ñu bëgg laa def wàll yu ba ay cat di la kii. Non, bëgg naa xaalis, bëgg naa laneen, bëgg naa lu baax, nit laa rek, mën naa juum, mën naa ñàkk a xam, mais en tout cas du ma complice kenn kuy dóor te du ma ko seetaan mukk. Sëñ Xaadim Jinne, léegi gis nañ ci wàllum seet, léegi sëriñ si dañ exagéré nag wax dëgg Yàlla ay seet, te yow est-ce que bokkoo ci sax tamit seet yoo xam ñoo ay 60 000 CFA ak ay nangam ak yu mel ne mën a seet rek jar na laxa si jaan nii.
Seet Seex
Saa sëñ Muntaxa gis ko amul fay. Waaw, Yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Muntaxa noonu doxal yërmande ci wàllum seet gi.
na gaay doxal yërmande ci wàllum seet gi, ndax seet moom mooy li nga xamante ne tamit déglu ma rek, waaw déglu ma rek, mooy li nga xam bokk nañu ko ba am na ñoo xam dañ koo mën, man dama koo mën.
Waaw, mais yow da ngaa seer le pare naan nañ doxal yërmande. Waaw waaw, da nga koo mën yow, bu la neexee laaj ci milliard kon.
Dama ne seet moom bu ma neexee laaj ci maanaam 200 euros, su ma neexee laaj ci 300 euros, su ma neexee laaj ci maanaam 100 000 francs wala 60 000.
Waaw, 200 euros lu la neex. Waaw.
Loolu du ma ci jëluma seere sama bopp, yow laa ciy jël seere. Waaye seet fii mu toll daa bëri ñoo xamante ne boo leen woowee ñaan ko ñuul keek ku gàtt keek da ngay bëgg a dee, nañ bàyyi tàppale yooyu.
La ku
Man benn femme woo na ma fan yi matut 4 jours États-Unis la ne dama yaay juróomi sëriñ bu ma woo la may seet ba léegi gisuma ko.
waaw.
Ku ci nekk jox naa ko 15 000, ñii 20 000, ñii 30 000. Ma ne ko ah ñooñu joxewu ma leen jox, Yàllaa dogaloon seen wërsëg war a dem, waaye man lu ma lay wax léegi da nga ko gis.
Waaw,
Ma wax ko ba wax la mu war a saraxe xar mu weex meeg maanaam kaamil Alxuraan bi nga xam te ne mooy mbiram. Mu ne ma mu yuuxu sànni téléphone bi ne ma maa ngi juróomi salon fii ci États-Unis, mais giñ naa ko ci Yàlla maa ngi yebal sama waajuru jigéen mu ñëw foofu jàppante ak yow, ndax li ma la wax yëpp loolu Yàlla dogal ne maa ko mën a gis ay mbiram.
ah, juróomi salon. Waaw, léegi ah,
Bu Yàlla dogal ne di way gis mbiram di way gis, mais seet moom maa ko dàq ci réew mi.
ci réew mi ak ci réew yi du kenn ku Yàlla ci réew yi.
Waaw, kenn nag ak ci réew yi laax sax léegi. Waaw, xam nga réew ma laa doon wax, léegi maa ko dàq ci réew yi.
Waaw, moo ko dàq ci réew yi.
Waaw.
Nee na kon yow boo fi nekk di seet doo fi nekk di laaj ay question yooyu de.
Non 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 naa la wax lu bari ci sa ginnaaw lu weesu li ci sa kanam bu ànd ak dogal Yàlla lu bari naa la ko wax.
Ah, da waaw, ak lim toll.
Waaw.
Dégg ngeen ko kon kuy warub seet kat bindal 77 108 79 79, 77 108 79 79. Beneen bi 77 391 08 08, 391 08 08, 77 108. Ku déggu daaj da koy sonal. 1 la ak 0 ak 8, 77 108 79 7 ak 9, 79 encore 7 ak 9. Mooy Xaadim Jinne nekk ci Zac Mbao, bu nekk Sénégal, bu nekk Europe nag lambal rek ci WhatsApp bi foo ko laaj daj ko. Beneen bi 77 391 08 08, 77 391 08 08, 391 nag 3 la ak 9 ak 1 pour ku déggul daaj. 391 08 ñaari yoon, 08 ñaari yoon. Xaadim Jinne nekk ci Zac Mbao ak Europe, nga làmb daj ko foo ko fekk nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Kon daal seet moom ku ñëw bég, ak ku jaay teen rek, ku war a jënd kër ak ku war a takk soxna ak ku war a ubbi entreprise dina baaxam du baaxam.
Ku ñëw bëgg. Waaw. Moom kay lu ma la ci wax moom, bu la neexee sa xaalis bu ma li ma la ci wax boo ko gisut ma delluwaat la sa xaalis.
Ah waaw, nga delluwaat ko.
Waaw, loolu mën naa koo garanti ba ànd ak dogal Yàlla.
Baax na, bu daag na.
Li ma lay wax laax, li ma la laaj ci seet gi, bu ma la seetee la pare bul am benn complexe, nee ma li nga ma wax dëgg la wala li nga ma wax du dëgg, ma jëlaat sa xaalis.
Waaw, bu la rus daal jeex na.
Waaw.
Neen kon bu mu lay seetal bu ko rus naan ko lii nii la demee, naa nga wax ko dëgg gi. Maanaam ne ko boo ma gisul gisuma ngeen mu war la fi mu teg li mu wax, nga war indi fi nga teg li nga wax bu baax a baax. Xaadim Jinne, Effenberg gi ci dëkk bi nag bëgg jëkkër mu tëleen, jigéen ñi nga xam ne que sangatu nan, ñaan lu nan, dem nan, gas nan, suul nan, jox nan góor mu naan, jox nan góor mu lekk, def nan lu ne, Borom kër tëlin, ñenn ñi dem ba jàpp datu mariage mu yàq, ñu jiñ koy rab ak lu ne. Ku bëgg sëy loo ci man Effenberg gi ci dëkk mag.
Waaw, maanaam sëy moom dafa bëri façon moom, te tamit Yàlla da koy dogal. Ñii rab da leen a jàpp, ñii dañ leen a sànni kortu, ñi cat moo leen jàpp.
Cat.
Am na ñoo xamante ne dañ doon sëy ak nit.
Waaw.
Nit ki jëfandikoo loo xamante ne bu mu xasee ba kooku bàyyi leen dootul amati jëkkër.
Dootuñu amati jëkkër.
Loolu nag maanaam waaw
Mooy góor ñu bon ñi rek xaw a soxor la quoi loolu.
loolu ñu bari xam-xam mu ñuul la boo xam ne dañ koy def.
Dañ koy def.
Mais ku Yàlla dogal moom nga ñëw ci ñun, borom kër am nañ ci sangat goo xamante ne damay wax prix bi fii.
Prix bi fii 125 000 képp.
Waaw, 125 000 képp bu ànd ak dogalu Yàlla. Waaw,
Mu sëy mu sëy.
incha allahu rabbi bu neexee Yàlla.
Nga xam bu ko neexee ñaata fan mu sëy.
Loolu moom dama ko wutal prix moom. Waaw, wax dëgg Yàlla loolu moom Seex am na ci loo xamante ne moom dogalu Yàlla la, waaye dañ ko def ba sa yaram neex rek bu ànd ak dogalu Yàlla, Yàlla mën naa def incha allahu rabbi nga sëy.
Du ma 3 mois. Waaw.
Mais am nañ ci secret bu wér woo xamante ne ñu ngi ko mës a defal ñëpp. Bu dee rab la, mais cetal jinne wala cetal sayaatin wala kortu.
Waaw.
Yaa ngi dégg, am na ñoo xam dañ leen a liggéey ba waxuma la ñàkk ab borom kër, mais ba mën nañoo am juróom-benn baay yu bokkul ngir yàq gi ñu leen yàq, dañ leen a yàq seen njiit laay lay jël def ci dara, ñii seen yére. Moo tax yére ku koy may war ngaa xam ki nga koy may. Moo gën a gaaw yàq nit ci doomu aadama, yére ak dal.
Ki nga koy may ba yére dak dal.
Waaw, yaa ngi sëy fenn, gis say rakki jëkkër wala ay mbokki jëkkër wala ngay sëy fenn yow, waaw, nga jël ko joxe ko, maanaam looy mën na la ca dal.
Waaw. Ñu sëyagul daal te jubóowu leen.
Sa jëkkër sax par exemple mën nañ koo xaftal ba mel lu lay rey te fekk na lu bon képp lañ def. Kon sëy moom ku ciy dugg na ko waaj, moo kër sëy ak kër ak oto ñoo yem, ku ciy dugg rek da nga koy waaj. Ak noo ko mën a waajee mooy waajee ko ci baatin, waaj ko ci saayir.
Na nga ko waaj ba.
Kon maa ngi waxaat sama mbokk jigéen ñi ak sama mbokk góor ñi, képp kuy dugg sëy na nga ko waajal, ndax góor mën naa yàq doomu aadama ba faw, jigéen noonu la mën a yàq doomu aadama ba faw. Waaw
Ah macha Allah, dégg ngeen Xaadim Jinne kon li mu wax bu baax a baax, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Mais li fi problème bi nekk mooy wàllum sëy, am na ci ñoo xam ne que dañuy wujje tamit, maanaam léeg-léeg ñu def leen loo xam ne que fu ñu toll dañuy gis mbaax di gis règle, duñ mën a sëy bu baax a baax ba ñàkk ci seen sëy.
waaw. Ñooñu korte lañ sànni, korte lañ leen sànni. Loolu korte la, gis naa ko mu dal bu yàggul.
Ah kon.
Day jékki-jékki seen yaram yi di neew yi, seen bopp yi di metti. Yaa may dégg, buñ tëddee bu guddi mel ni am lu leen di songu, mel ni kuy gis seen yeneen kanam yi nit yu bokkut ak seen kanam gun xàmmee, ñuy sëy ak ñoom.
Yaram bi diis. Waaw.
Loolu kortu la ak liggéey bu bon.
Korte.
Ku Yàlla dogal daal boo ñëwee incha allah rabbi ñu toj liggéey bi joxul looy bi bu ànd ak dogal Yàlla.
Macha Allah.
Waaw.
Kon dégg ngeen ko, Xaadim Jinne nee na ku bëgg a sëy dina la ci jàppale bu baax a baax, ak kun sëy ñu di la yàq ci sa biir sëy dina la ci jàppale ba nga am ci lu kawe njort bu baax a baax a baax a baax. Xaadim Jinne, beneen mbir tamit dafa am kuy sëy nag doon aawo bëggoo ñaareel dugg fa bëgg bañ wujj, kooku loo ko mënal?
Kooku moom am na gàllaaj gu ñuy wax gàllaaju kaaraange goo xamante ne mën nañ la ko defal.
Gàllaaju kaaraange. Waaw.
Mais nag wax dëgg Yàlla mën nañ laa aar ba sa kenn du la mën a liggéey yàgg sa jëkkër.
Waaw. Waaw.
Mais man de wax dëgg Yàlla du ma liggéey kenn di ko garanteel naan ko du ma la wutal, duñ la wutal wujju, ndax loolu lislaam a ko digle, te lislaam lu mu digle kenn war koo contre.
Doo am wujj. Kenn waru koo contre.
Nit war naa am droit am benn, am ñaar, am ñett, am ñeent.
Ah bu ko neex.
Mais nag sa borom kër am nga droit nopp ko ba xam te ne maam sa diggante ak moom, boo bëggee dépense mu doy la, soo bëggee jënd ab yére mu jox la nga jënd, soo bëggee dimbali sa doom mu jox la, sa borom bu bëggee tukki mu jàppal leen.
Waaw.
Mais nag du ma liggéey kenn, benn jigéen du ma ko liggéey ngir mu bañ a am wujju.
Mu jàppale leen. Waaw.
Loolu moom du ma ko def, déedéet.
Mu bañ am.
Mën naa laa aar fexeel loo boole sa borom kër, mais loolu bàkkaar la te man bàkkaar yooyu du ma ci dugg.
Waaw. Mën ko ñaanal lu ko aar daal.
Waaw waaw
Mi toll loolu doo ci dugg. Jërëjëf, kon ngeen abonné Tektal TV, bés furus bés cloche bi, émission bu ñëw ngeen am ko. Tektal TV télé TEKTAL espace TV, page Facebook Tektal TV l'officiel, Instagram bi Tektal TV wala Cheikh Talif, TikTok bi Cheikh Talif. Fu lamb daj ñu, ñun ñooy def émission ci jaww jeeg si ñooy def ci émission ci Tour Eiffel ci France, wër àddina bi, ñun ñoo def émission ci Allemagne, fu ne ñun ñoo ko def Tektal TV. Kon ngeen bàyyi xel bu baax a baax njëriñal neen Tektal seen bi day gën a yëkkatiku, day gën a màgg, fu ne la di dox ci àddina bi def fa émission, ku man na def. Xarit ji ne léegi nag dañu bëgg a ñëw ci beneen mbir nag, bayra bu saf sap ku ko bëgg nga xam buy ñëw dañ naan mi ngi ñëw. Ah xaalis ji ne booy dox ci Paris dañ naan ma nga nii, xam nga mu xoromu quoi, saf sap, bayra bu saf sap nga xam ne ko booy jaay ak buy jënd, bu dee jigéen la ñu koy tudd, bu dee góor la ñu koy tudd ci jàmm ak salaam, pas ñu koy tudd ci plaignant.
waaw.
Bayra bu saf sap.
Léegi dafa bayra moom bariwaat na ñu ko bëgg ak ñu koy wut, mais noppalewul ci kaw boo amul kaaraange.
Waaw. Waaw. Noppalewu boomul kaaraange.
Gis nga nit par exemple day jóge Sénégal war a tukki dem Canada wala États-Unis, moo ñëw fii ci Paris, bu ñëwee ba yegg si dëkk bi lam fi doon yaakaar lépp du sotti. Tukki dañ koy waajal, bayra dañ koy waajal. Bisu ajjuma baaxatu tukki, na ku ko tukki dana des gan na te loo ci def da nga ko defaat. Bisi baax a tukki mooy bu leer lool, altine ak talaata.
Téléphone baa ngi noonu, jël nga ko. Altine ak talaata ñu koy tukki, baax na lool.
Ah waaw, baax na lool. Waaw, bis yoo xam ne waaye tukki daa am ñu koy waajalee. Moom bayra moom Am nañ ci secret yoo xamante ne ay sangat la, ay xàmb yu ñu lay defal nga sangu.
Ay samp.
Dañ lay samp. Mais boo ko sangoo képp kuy lekk lu saf suukar lu saf xorom dan la bëgg moom.
Waaw. Waaw.
Am naa fekk képp lay bañ moom.
Daf lay bëgg. Am naa fekk rek lay bañ. Te ko sa noonu la.
Waaw, ku la bañ rek jàppal ne sa noonu la moom. Waaw waaw.
Ah, kon daal bayra te bayra bi du gaaw a ruus wala am na xam seen bayra day mel de.
Non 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 man ma am na bayre yoo, bayre yi dafa am façon, dafa am bayre yoo xam bayre judduwaale la.
Ok. Waaw.
Am bayre yoo xam te ne looy sangoo la, am na bayre booy takk, mooy sangu bee ci gën.
Sangu bee ci gën.
Ñun bëri na ay nit ñuy defar bayre, rawatina ci joueur yi, rawatina ci mbëri, rawatina ci artistes yi.
Ah waaw, naa ñëw ci yooyu.
Mais ku ah yow bayre artiste nga yor ak mbëri.
Man ban façon bayra laa yor?
Waaw, moo tax mbëri daanaka bi nga leen mbëri bi nga nekkee ñoom gis nga bayre bi ni mu doxee woon.
Bayra juddu. Waaw, gis kon
Waaw, boobu fu nii sa taalib bi foofu la ëpp woon bayre ci fii.
foofu la bëggoon bayra. Waaw, gis nga de, mi ngi noonu.
Waaw, jamono la ëpp woon bayre, yow sa bayre foofu la. Xam naa loo sangoo la nag ak loo naan, waaye takkoo ko.
Non, man bayra judduwaale laa yor de, man du ma takk nii.
Waaw, dama ne Seex, sa bayre bi da nga koo xëppoo.
Waaw. Man maa ngi nii dama bàyyi làmb ja mu kii, ma ñëw ci sëriñ si, sëriñ si gën a xew, ñëpp coow.
Dama ne sëriñ si xew nañ, waaye Seex sa bayre bi da nga koo xëppoo. Waaw, te nag boo bëggee ma toj yëf yi léegi.
Dégg ngeen ko xalim ji ah, dégg ngeen xalim ji ne wax de nen dama xëppoo de. Man de maa ngi nii, man daal xam naa ne ba may nekk ci daara ja ba léegi noonu la Yàlla def.
Waaw.
Kon ngeen may ñaanal mu barke. Tektal TV ngi nii.
Yàlla la suñ borom aar ci barke Seexul Xadim.
Amin. Gis ngeen Tektal TV ngi nii, lu yor Yàlla def ci def barke. Loolu nag du ay pexe, du dara, loolu danoo yéene nit ñi jàmm, di dox ci jàmm, di dox ci dëgg. Amul benn mbindeef bu du ci àddina boo xam ne lu baax li nga bëgg li la ko xañ ci ñun la jógee, te ñaanuñu Yàlla def ko. Kon jàmm rek leen bëgg dox, di ñaan Yàlla musul cat ba lu baax yomb ñu, lu bon jafe ñu. Xam ñu ne kon daal bayra léegi, bayra bu weesu bayra nit nag, bayram njaay kuy jaay oto mu jar, kër mu jar, parking oto yi mu jar, terrain mu jar, conteneur mu jar, boobu loo ci mën?
Mooy li ma gën a yomb te 125 000 laa ko liggéey moom tamit. Waaw, CFA 125 000 euros kat sax xam nga ne moom bu ko nit demee ba koy ñaanlu ci bayre, kon bu ma ci amee ñaari yoon mën naa dem toogi Sénégal.
125 000 CFA wala euro? Nga dem tabax yi daara ja.
Waaw, 125. Waaw, daara ja moom macha Allah pare na.
Masala pare na.
Waaw, kër ga pare na, daara ja pare na, lépp a ngi dox.
Pare nga.
Looloo taxoon ñu gëj maa gis ak ma gëj a génn.
Waaw.
Mais man mission bi ma am nag léegi mooy ma Seexul mu rabbi, maanaam di defaraate.
Nga gëj a génn. Nekkoon. Waaw. Ah, defaraat.
Mission boobu laa jël fii mu ne.
Kon da ngaa commencé ami taalibe wala?
Waaw, commencé naa mi taalibe.
Waaw. Barke Rasulullah. Ah.
Man fi mu ne Seexul mu rabbi jàngale Alxuraan, tàggat ay gone, l'islam dal, tàggat nit ci diine.
Sax. Waaw.
Ana muridullahi li sëñ Saliou woote woon. Maanaam ci loolu laa ne, maanaam gis gone yoo xam te ne juddu nañ doon ay gone ndaw ak jamono ji ni mu yàqoo. Daara ji moom laajuma ci kenn dara, képp ko am doomam boo ko indee ñu jàppale ko. Xam naa danaa wax bu ma koy tijji ak liñ ci war def lépp.
Jàppale ko. Nga xam ne que faj ak lekk ak naan yëpp yaa ko res.
Waaw, man laajuma kenn dara, loolu moo ma yitteel.
Billaay. Waaw.
Lu ma waay jox ci weexal, lu ma waay jox ci weexal, daara Alxuraan ji am.
Première émission yaa ngi ko doon wax.
Cheikh, dama ne la man daara ji bu pare, maam daara ji maam bu nit ñu commencé woon a jàng suba wala ginnaaw suba ma faatu sax neex na ma.
Yàlla nga fi yàgg te wér.
Waaw.
Te xam naa sax moom di nga jël encaisse xaalis ni di ko ñaan la pare wax dongay wàcce leen ko kaamil. Ñu ne ko ah
Déedéet déedéet, man xam nga Alxuraan moom moo jiitu lépp.
moo jiitu lépp.
Alxuraan amul lu mu mënul, ndax suñ borom mi naan wa maa min daabatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa.
La risqa.
Yàlla jox dara nit te jaarule ko ci nit. Mais Alxuraan nag mooy sunu njiit laay, mooy sunu lépp. Ma lay wax ne la man moom lépp loo xamante ne suñ borom dogal na ko ci man, lu dut ma toog ci daara ji di sàmm gone yi ñuy jàngale Alxuraan.
Waaw.
Moo tax maanaam fii mu ne fu ne ma mën faa sonn ci àdduna ngir wut la ma yóbbu ca daara ji ak lu ma fa defee, sakkuwuma ci ndimbalu kenn ku Yàlla bind. Ak koo mën a doon, loo yor mën nga ko téye.
Masala. Te yaa ngi nii fu la neex dem ci àddina bi, kum neex ak kum naqari kenn mënu ci dara, ndax la ko yéene jàmm ak salaam.
Maa ngi sant Yàlla baax. Waaw. Doo dugg Paris nag wala Italie wala Espagne bañ ne sa xarit bi ne sama kër la génnee.
Waaw.
Man fu ma dem hôtel lay fay.
Sama kër la gën. Te hôtel de luxe yi nga jël.
Waaw.
Hôtel yi ay nangami euro. Barke Rasulullah.
Non, moom kay nañ bàyyi noonu rek.
Non, moom Yàlla na la Yàlla musal ci cat.
Waaw. Na passe temps nag jaar fenn waxtaan naan café.
Waaw.
Waaw, am na samay xarit yoo xam te ne ndeysaan naa leen ko may sax pare saay nekk seen kër waxtaan. Waaw.
Ah, man de wax dëgg Yàlla, man moom bari naay nit trop, mais am na ñaari ñoo xam ne que Ousseynou Ly moom dafa ñëw ne ma mënaan ko hôtel, mu ne boo ko fi tuddatee nag maa la ëpp doole, naa la escanté. Kër gi sa kër la, boo fi doon def 20 ans sa kër la ci Cologne. Man moo tax sama adresse Cologne laa yor, numéro Allemagne laa yor. Kon gërëm nañ Ousseynou Ly ak mère Fatmata Ndiaye, taxawu ma bu baax a baax, ak madame Ly Amina Ly Ramata bébé Fatmata Ndiaye. Mu ñëwaat Paris, mami d'enfant ñëw jël hôtel bu luxe ne ma doo dem fenn, yokk jour yi ma fii def lu mel noonu. Fat Diop Amérique dem defati lu mel noonu jëkki Sayer Fall Espagne moom tout de Europe bi ñooy ànd fu mu mën di doon. Binet ma nga ca quartier yu neex ya, xam nga keneen ak man daal Maam Jaara Mbuub ak tamit kii si sox nu mu tuddati, Safietou Tall, Safietou Camara Tall, ñëpp moom it noonu. Kon jinne man boo nee doo dem ci nit yi, man nag dama am nit yoo xam ne que moom dul ma bàyyi.
Te néew ma la duma dem, néew ma la dama dem ci nit ñi. Mais Europe dafa metti ci ñenn ñi.
Waaw, dafa metti, bëggoo sonal ko.
Xam te ne koo xamante ne dafa am néegam ak saalam, yow ab sëriñ ni mu demee nit ñi di xëy di la seet si, nga mën a dugg Maanaam occupé ko 3 fan ak 4 ak nit bu liggéey 6 heures du matin, wàcc 17 heures wala 18 heures, li muy xam moo war a nelaw, dallu, récupérer.
Waaw, wax nga dëgg, man bëgguma sonal ke. Waaw. Ndeysaan.
Loolu da am loo xam ne doo ko teg nit.
Xam naa li nga wax, xam naa fa ngay waxee.
Waaw.
Kon
Mais nag wax dëgg Yàlla am naa samay xarit yoo xamante ne maanaam tey jii bugguñ ma dal fenn Suisse, ku mel ni Mohamed Sy mooy sama jëwriñ foofu ca Zurich.
Suisse. Mariba Genève ak Madiaw, Papi Madiaw Diop.
Waaw, ma Xaadim Fall
Galawad de Lyon. Pathé Sey.
mooy sama jëwriñ foofu ca Berne Suisse, ak sama mbokk Gambien ya fa ne, Alaaji maa ngi koy siyaare, sama sista.
Pathé Sey Paris. Waaw. Waaw.
Waaw, ñëpp ma Saliou Sow sama xarit. Waaw, waa Suisse daal, Suisse moom samay xarit lañ.
Waaw. Suisse say xarit lan.
Waaw.
Macha Allah, kon gërëm nañ ñëpp bu baax a baax a baax.
Ndeye Fatou Doumbouya sama xarit Suisse.
Gërëm Ndeye Fatou Doumbia. Ah.
Waaw, Ndeye Fatou Doumbouya.
Mi noonu Maam Jaara Mbuub ak Nice ak gërëm nañ ñëpp ah. Di wax waa Nice tamit gërëm nga leen.
Waaw, waa Nice, waa Nice tamit samay waaw, waa Nice.
Ak Lyon ak yëpp ah.
Waaw, Lyon, waaw, maa ngi fay Lyon nag, maa ngi fay nuyu sama benn xarit boo xamante ne Baye Gueye lañ koy wax.
Baye Gueye man Galo Wade rakk docteur Wade.
Waaw, Baye Gueye, waaw, Baye Gueye, Baye Gueye.
Xaadim Jinne, kon man Amadou Diawara Air France tamit gërëm nañ ko bu baax a baax a baax. Léegi di leen wax ne kon Khadim Jinne dina ñëwaat ci beneen mbir. Ñi nekk ci bitim biir réew na bitim réew mii nag ay kii tëlën nga am occasion di leen gis. Kayit yi jaaxal na nit ñi de. Am na ñoo xam dañ ne sëriñ si ñoom ni ñu yombalee kayit dafa ne xamuñu ay kayit nan lay demee.
Waaw, ci loolu la bëgg a ñëw nag. Léegi nag lii ma gën a ñor ci émission bi, su ma soñoon moom képp ak kattan la ñuy waxtaanee.
Kayit ñëw ci jeex na, kon ñu déglu ko. Ak kon ñu déglu ko, waaw, mu wax ci kayit.
Maa ngi ñëw ci këyit li sëriñ si yàpp lool te demewul noonu.
Te yombul.
Waaye saa ma gis sëriñ boo xam ne day appal nit naan ko 10 jours ak 15 jours. Këyit, procédure këyit ku ko xam doo appal nit.
Waaw.
Këyit rawatina fii mu toll nga xam te ne ñii séjour la ñuy xaar, ñii seen séjour dañ ko war a relever, ñii passeport européen, ah, ñii nga xamante ne rendez-vous ni mu jafee, ñii visa lañ bëgg.
Waaw. Waaw.
Nga xam te ne moo të daanaka ndaw yi Sénégal yi ne fii ak yi nekk Sénégal ak fépp ci àdduna bi, mooy Afrique ak Europe.
Waaw.
Yàlla nag dimbali nañ ci, am nañ ci saafara woo xamante ne kuñ ko jox ba ànd ak dogal Yàlla ak këyit woo munti xaar, bu dee da ngaa demoon ci banque demande bëggoon prêt ñu bañ, boo ñëwee buñ la defal li ñu defa, boo demee ñu jox la ko.
Waaw. Waaw. Waaw.
Boo dee da ngaa bëggoon bëgg a am séjour 5 ans, wala nga war a renouveler sa passeport européen, wala nga war a déposer visa wala rendez-vous, bu ànd ak dogal Yàlla, incha allahu rabbi liñ la ciy jox boo ko jëfandikoo da nga ko gis, ndax moo sonal ñëpp fi mu ne problème bépp problème kayit la.
Kon daal Khadim Jinne kayit moom jàpp nga ne ku ci ñëw yow dina ci bég daal.
Waaw, kayit laax maa ko dama
Man dama doon testé ci man dama bëgg nationalité américain wala allemand.
ne nationalité boo mën di bëgg, boo ànd ak dogal Yàlla, Cheikh li ma lay defal bu ànd ak dogal Yàlla, boo ma la ko joxee incha allahu rabbi da nga ci jot bu neexee Yàlla.
Waaw. Waaw. Ma ci jot.
Mais kayit moom na sëriñ si bàyyi di appal nit ñi ay 15 jours. Procédure kayit ku ko xam waroo jox nit ñi ay 15 jours ak 3 jours.
Ay 15 jours ak 3 jours.
Nañ bàyyi yooyu, ndax sa bopp daa soof.
Kon dégg ngeen sëriñ si mu ne ngeen bàyyi naxat.
Kayit nag moom ñi amut, ñi am séjour ak ñi bëgg séjour ak ñi bëgg passeport européen, ñi ci bëri day fay nit pour sëy ak moom, yooyu yëpp dafa jafe.
Waaw.
Ñëw leen ma jox leen ngeen am kayit.
Nga am kayit.
Waaw, rendez-vous gi jafe ñi am te ne moo jafe ñëpp, ku ñëw ma jox la nga am ko incha allah.
Ah, rendez-vous ku ñëw nga fexe moom ko. Dégg ngeen ko Khadim Jinne ko wax nee na kon ko wàllum kayit moom ku ci ñëw dina bég. Ay da jërul ngay dugg ci benn réew naan góor jigéen nga, jërul tamit ngay dem fenn naan da ngay ay faux mariage ak ay faux mariage bu dul dëgg.
Dañ maa sonal sama réew ak yooyu. Waaw,
Nee na xeet yooyu yëpp ak adopté ku dul sa doom ah.
kun ak ñi nga xam te ne dañ leen a jàppoon ci kaso yi fii, maanaam dañ lay tënk na da ngay dugg heure nangam, heure nangam ngay génn.
Waaw.
Bu dul loolu, bu ñu fekkee dañ lay jàppaat, war laa juge bi war laa libéré. Boo ñëwee incha allahu rabbi ak wàllum kaso. Waaw, nga xam te ne fii mu ne sonal na fii, rawatina Italie sonal na leen c'est trop.
Waaw, kaso. Ah.
Waaw, loolu bi ma ñëwee fii laa koy soog a xam. Gàllaaju kaso tamit am nañ ci loo xamante ne ci ndawal lañ koy def, am luñ ko booleel jox la ko, bu ànd ak dogal Yàlla doo fa dugg.
Ci ndawal.
Ku fa nekk tamit bu
Mais kaso tubaab yi yóbbu fa ndawal nit lekk, est-ce que na yomb nag? Tubaab bi dañuy ku dugg ba pare.
bala ngaa dugg laax doo fa dugg laax boo ko jëfandikoo. Waaw, ku na am te ne da nga faa bañ a dugg muslaay am luñ fa defal am te ne am benn baat bu ñuy bind am luñ ci def, buñ la ko joxee doo fa dugg.
Ah, ok. Waaw.
Ku fa dugg ba pare nekk fa, buñ la mënee jox lekk ma génn la fa bu ànd ak dogal Yàlla.
Doo ba bu doon rek dogal Yàlla.
Waaw,
Dégg ngeen ko Khadim Jinne ko wax nag kon léegi nee na kaso ak kum mën a doon.
ah, ak ku mën a doon nag pen buñ ko mën di jox kaso moom Yàlla dimbali nañ ci.
Ah, kaso ah nu ci du dugg.
Waaw,
Kon dégg ngeen ko kum man di doon rek nee na buñ ko naree tëj kaso mën na fexe mu ba du dugg bu baax a baax a baax a baax. Khadim Jinne moo ko wax du dugg.
du dugg ne bu dugg baax a baax du dugg. Waaw, incha allah.
Nee na bu duggee day génn te bu duggagul du dugg. Kon Khadim Jinne moo ko assuré ci wàllum kaso bu ànd ak dogalu Yàlla.
Waaw, maa la ko wax. Waaw, boo àndee ak dogal Yàlla.
Waaw, ci kattanu Yàlla. Kuy encaissé nag, kuy encaissé xaalis bi yow.
Ah, man maa koy encaissé. Ah, engagement yi ma jël ke ni daa génn nit wala du dugg koy maa koy encaissé.
Yaa ko encaissé ak loolu Yàlla encaissé ko.
Waaw, ndax bu retour day am tamit, ko encaissé mooy am retour.
Mu am retour.
Te incha allah rabbi Yàlla dogal na ñu fii bëri na ñu fi génn bi ñu ñëwee ba léegi, ay milliers de milliers de personnes génn naa ko fii.
Ah ah, ñun rek def émission ci ginnaaw lii lépp ci tubaab di fi romb.
Waaw, am na ci loo xam damay bañ dama waaw, am na ci loo xam te ne mënoo tudd tur, mënoo wax leen.
Ah, nga ne mën a tudd tur, mais am na ñu ponkal ci àddina bi daal ñoo génne ay kilifa.
Waaw, ay kilifa. Waaw, Waaw.
Jeex na kon. Xaadim Jinne kon nee na ku dugg kaso mën na laa génne, ku bañ a dugg kaso mën naa fexe nga bañ fa dugg bu baax a baax. Xaadim Jinne nag ñu ñëw ci mi-temps Tektal wàllum ngóor. Am na góor ñoo xam ne que tubaab yi am ñu ngi leen di commencé bàyyi ndax dañoo commencé faible, te tubaab yi dina bëgg di sëy ak ñoom guddeeg bëccëg suba ngoon, te loolu mënul ñàkk, wala kattan gi mu leen doon doyee mi ngi wàññeeku, ñu ngi commencé dugg fu ne pour wut ñaanlu pour bëgg ci wàllum sëy. Am na ñoo xam ne que tamit dañuy seetaani film rek jëmale fajar, wala liiri journal jëmale fajar di rey temps, guddi gi sori guddi gi nag ndax wóoluwuñ seen bopp ci wàllum sëy. Am ñoo xam dañoo xër ba mu ëpp ba lu seen xaalis jigéen lañ koy def ci jigéen, bëgg koo rey mu daanu, bëgg koo rey pardon. Am na ñoo xam dañuy def seen xaalis ci jigéen, xaalis bañ ci defaale na dañ ci engagé engagement xeetu soxor daal ba du luñ bëgg duñ ko xeet duñ ko mën. Xeetu wàllum sëy ku ci bëgg bëgg carrément, ku jigéen ki bëgg, ku góor ki bëgg, ma pas ñu reyante quoi.
Cheikh, ginnaaw Yàlla maa ngi sant Yàlla di sant Sëñ Tuubaa wér ci Yàlla bi ma dimbalee ci wàllum kàttan.
Ah
Jikkoy sénégalais yi bari sax damaa doyut, moo tax dama dul mën di jël garantie.
waaw
Bu ma sañoon garab gi ma yor maanaam nit da koy jël faju ba pare soog maa fay.
waaw,
Mais sénégalais yi daa bëri ñu mën a war, ndax boo leen ko joxee ni bu doxee dañ naan la ah xawoon naa dox, waaye bu yokkee mu baax.
soog laa fay danay war. Waaw ah ah bu yokkee mu baax.
Boobaa nag du ñu jox sa xaalis. Kàttan
Waaw
ku jabet day tax sa kàttan du dox bu baax.
kattan waaw da koy def hémorroïde.
Ndoxum siti da koy def nit. Ñett waa Amérique yaa ma dégg, ñett yooyu yëpp la ma la waxoon mooy du ma ko faj, ba léegi du ma ko faj.
Doo ko faj. Ku koy ngay bal ko ci Cheikh Bara Ndiaye
Waaw, Baara Ndiaye moom loolu moo ko dàq ci Sénégal, Amérique ak ndoxum siti.
610 81 81 mu dem fa.
Waaw, Baara Ndiaye moom ku dem ci loolu mën na ku fa dem da nga fa fekk Baye Mbaye, da nga fa fekk ña nga fa Maam Dam, da nga fa fekk ñëpp, yaa ma dégg.
Waaw Cheikh Bara waaw waaw Pape John ak sëñ Dame. Waaw
Mais fii may waxe yow Cheikh, kàttan damaa dem Torino toj ko,
waaw tëj ko barke Rasulullah ma dikkee ñaa nuyu nañ ko,
damaa dem Brescia toj ko ci kàttan,
nuyu nañ ma dikkee ñaa
damaa dem Lyon toj ko ci kàttan, yaa ma dégg, damaa dem Suisse toj ko ci kàttan.
dama te barke Rasulullah. Ah nga demaat fan Suisse toj ko, ñëw Paris toj ko.
Kàttan ba léegi bëri na nit ñoo xamante ne amuñu fit woowaat ma ngir xam la ma leen jox.
Ah ah
Dama koo jox benn waay bu nekk Milan,
waaw
dafa toog ci hôtel ba ci yàgg woo ma ne ma sëñ bi li nga ma jox nii lan la, man sama jabara nga Louga.
ma nga Louga arrête
Ma ne ko arrêté li ngay naan ndax lii da lay gaañ. Jox naa ko benn waay Torino, jabar ji xëy toggal maañ.
ah jaww si xëy toggal laaj
Jox naa ko benn waay Parme gi Italie, yaa ngi dégg, Parme jox naa ko benn waay mu xëy ne ma sëñ bi mburaake mi ngay def damaa bëgg nga yokk ko te mën naa laa joxaat yenn nangami euro nga jox ma ko.
Parme fa la Tiram daan fubal. Waaw waaw ak Crespo. Waaw muraakem jinne bi kon la ñuy wax.
Waaw, loolu mburaake mi daal ku ma woo man nag bëgguma ku may woo naa ma sama rakk jeeg sama baay ma yónnee sama am sama na ma wax ne ma moom.
Kon ku bëgg ci muraakem jinne bi woote 77 108 79 79. Sama rakk jeeg na la wax ne la moom ci boppam la mu jeex teg fee kersa gi.
Am naa benn waay boo xam ne damaa dem Italie mu jël ma naa ma daa am ñu ko fi faral di soxla, ma ne ko yaram yaa ko soxla bàyyi ma jox la ko rek.
Waaw mais lan moo tax côté boobu, lan moo tax ku sa bopp di metti?
Loolu daa jëruwut. Gis nga kattan, déglu ma rek, gis nga kattan, xam nga yaa ngi dégg sigaloo am ñoo xamante ne kattan ci la ñu am oto, ci la ñuy tabax yi kër.
Waaw gigolo ci leen am oto, ci leen tabax, góor day am jom dem liggéey ci.
Loolu nag naam baaxut. Góor day am jom, góor du yollu sullum rek fu mu jëm yóbbu ko fa ngir am xaalis.
Waaw
Góor day am jom, jigéen du liggéey ba tëdd.
ngir am xaalis
Jigéen ñi nag léegi moo bëri ñu yées ñoo xamante ne boo amee kattan gu dëgër lu ne mën nañ la ko yoral, mën nañ di la fayal hôtel, mën nañ laa jëndal oto, sa gudd nga nekkal leen ci, loolu baaxul.
ñu yees. Ah ah baaxul.
Beneen mooy ñiy masturbé wu seen kanam.
Master bi yow mooy utiliser saabu bi dugg ci douche bi, mais loolu ku koy def lu ci waaw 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 fi la jaar.
Waaw, masturbé wu. Gis nga loxo bi, gis nga sa loxo bi fii, loxo fii, lii wërsëg bi fii lay jaar. Boo masturbé wu moo xam loxo bi, moo xam loxo bi ba mu taq ci, loolu day téye wërsëg, da lay tëj.
Waaw day téye wërsëg.
Waaw, da lay tëj.
Léegi bu dee jigéen ko téye ba loxoom tax bu dee jigéen la nag
Ku ko xamul rek mën na laa indil problème. Bu dee jigéen tamit baaxul ci moom.
moo non, bu dee jigéen moo téye bu góor quoi, boo ci taxee jigéen day tëju.
Dama ne jigéen sax bu téyee bu góor ba fi am taq, lépp bu ko defee yàggee day tëju.
Waaw day tëju.
Mais wàllum kàttan moom Cheikh, lu ne man ñeme naa ko cee laaj, lu ne jamono ji ma ak yow.
Waaw lu ne kon moo tax nga yàgg Dubaay xanaa naari Dubaay barke Rasulullah jinne.
Waaw, looloo tax. Waaw, naari moom naari Abu Dhabi xam nañ ko.
Non jëlal ma loxo bi, jëlal ma loxo bi, loxo baa ngi nii de. Allahu akbar, xoolee loxo bi Xaadim Jinne bi, Xaadim Jinne sëriñ bi ci Europe, sëriñ bi ci Tektal. Jëlal ma loxo bi bu baax caméraman Baye Mass jëlal, Baye Mass Massamba Diop jëlal, docteur Petit Sow jëlal ma kii bi, Mamadou Gueye jëlal ma loxo bi.
Cheikh nañ yeggale, Cheikh nañ yeggale émission bi, Cheikh nañ yeggale, Cheikh nañ yeggale, Cheikh nañ yeggale, nañ yeggale.
Xoolal gis ngeen loxo bi ni mu bind, loxo bi gars yi nee nañ allahu lan ci bind. Kii mooy Xaadim Jinne, dafa yéeme. Gis ngeen ko, allahu akbar.
Cheikh, waaw Cheikh, wuy ma, lii moom lii waaw Cheikh, lii moom mbiru suñu borom la.
Loxo bi bàyyil ma koy, mais laal ma koy laal nii naa ci xewal la ci man. Mbirum sun borom ay code la.
Waaw, lii moom leneen la moom. Mais Cheikh, wàllum kattan dama bëgg gaa yépp bàyyi naa leen li ñu yor, ndoxum siti Amérique, waaw bàyyi leen lépp, nañ ma bàyyi kattan.
Ah leneen laal la. Kattan gi sawar na ci ñëwaat. Bàyyi nga leen ndoxum siti, bàyyi leen hémorroïde, tension, bàyyi nga leen jabet, ñu bàyyi la kattan gi ak àdduna bi yëpp.
Sénégal naa la wax ak bu àdduna wërngal këpp, kum jaaxal la wax bu la neexee booy ñëw bu ma la koy jox incha allah rabbi ñu am témoin.
Waaw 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 mu am témoin.
Bu ma la ko joxee bu doxul boo ñëwee nga jox ma joxal la sa xaalis.
Waaw yow nit ki sañ nga koo defal joxal kattan mu leer ne la bu ngeen doon dundaat 30 ans tamit duñ soxlawaat li nga leen joxoon.
Loolay waxi lan, man kattan fii mu ne sëñ bi am naa ci oto,
Ah non dama bëgg a wax faj ko mu jeex benn yoon nit ki dootu ko soxla.
kattan la am naa ci oto.
Ah wala kaan ak oto wala oto bu luxe bu baax.
Waaw, oto bu baax. Waaw, Oto bu baax.
Mook bu kiris bu dàq.
Ah, man daa am naa ci oto daal laa.
Am nga ci oto.
Waaw. Teraanga oto oto la moom.
Oto oto la.
Waaw, bu
Mais ka kattan li ma la wax laa dama ne ku koy faju ci yow bu ko xasee am garab bi. Ilaa yow mu din dootu ko soxlaati.
waaw. Déedéet, dootu ko soxlaatee.
Kon dégg ngeen ko, Xaadim Jinne ko wax. Ma ne kon kattan nu nga ci wóolu sa bopp.
Bu ànd ak dogal Yàlla.
Ah
Seex Kattan ku la woo ne la dama ko bëgg, bul wax benn, nee ko Xaadim Jinne rek. Muraake mi, muraake mi.
Xaadim Jinne muraake mi day neex te da ngay faju.
Waaw. Waaw.
Ah ah jigéen ñi dul yëg bànneexu sëy nag mën na leen jariñ dara wala
Da nga mëq, dana neex te da nga faju. Moom am naa lu tudd xatal gi, xatal. Waaw.
xatal gi.
Waaw.
Jinne nee na kon xatal gi pour jigéen ñi dul yëg bànneexu sëy.
Waaw, ñi war a sëy te dara nekku ci ñoom, buñ ñëwee ma dimbal leen ci xatal gi.
Xool teel micro. Waaw. Ah
Waaw. Am naa ci produit bu bees sàq bu ma ci liggéey.
produit ba sax. Ah produit boo ko waxee day niroog mbirum tubaab doola loo gës ay mbir.
Waaw waaw. Lu ma liggéey la, lu ma gëstu la, boole ay mbir. Bam leer na ma, maam laboratoire lañ ko teg bu leer.
Lii la. Mais jinne ku nekk ci ginnaawam, ku nekk ci ginnaawam.
Man la, man liggéey damaa ñor.
Yow kese yow la.
Waaw. Dama ne la beneen fu ne fu liggéey jar ma dem fa, ma dem fa wuti ko.
Ah Bénin ak Burkina, Zimbabwe ak Sierra Leone ak Mali ah
Waaw. Sierra Leone, Guinée Conakry, ñëpp. Maa ngi nuyu sama xarit sax, président Doumbouya Conakry.
président Doumbouya sa xarit la.
Waaw, Conakry. Waaw, maa ngi ko nuyu, Doumbouya Conakry.
Man maa ngi nuyu président Macky Sall, maa ngi nuyu président Ousmane Sonko, maa ngi nuyu ah
Waaw, kooku tamit sama xarit la. Macky Sall sama xarit la, Sonko tamit Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
sa xarit.
Xamante wuñ nag, waaye sama xaritu xarit la mooy Cheikh Bara.
Maa ngi nuyu sëñ Abdou Karim Mbacke borom makaarimal axlaaq, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér.
Waaw, Sonko moom fii moom nit ñi gëm nañ ko, bëgg nañ ko, bëgg goo xamante ne daanaka wuteelu ñu ko ab sëriñ.
Gis nañ seen waaw Sonko.
Waaw.
Kon Sonko man bàyyi ñu jug fii jug lekk ci sa barke tuuti.
Ousmane moom fii mu ne moom gis naa ay gone yoo xamante ne nee nañ bu jëloon réew mi dañuy bàyyi lii def lépp ñibbi Sénégal.
Ah waaw ñibbi Sénégal.
Waaw, gone yi nag kun topp darañ ci yow.
Ah dara ngi ci yow. Kon Ousmane Sonko Yàlla ko Yàlla lafal ci cat, amin.
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy ñaanal.
Te sunu réew Yàlla aar ko, sàmm
Man li ma gën a neex ci moom mooy nit ku diine ki mu doon, nit ku lislaam, nit ku jub gi mu wootee nga xamante ne alxaqu.
jub.
Man loolu damaa neex.
Ah ak dëgg.
Beneen bi mooy man awma lu dul sëñ Saliou, te Sonko ay mbiram yëpp sëñ Cheikh mu sëñ Saliou la koy teg.
Sëñ Saliou te sëñ Cheikh, sëñ Cheikh Yàlla na fi yàgg te
Te sëñ Cheikh de ku mu dugal ci boppam nit ku jub nga, nit ku wér nga, nit ku baax nga, nit ku yiw nga, nit ku honnête nga daal.
Kon Ousmane Sonko Yàlla na ko Yàlla aar, sàmm ko ba xam
Moo tax maa ngi ko ñaanal suñ borom defal ko jàmm, defal ko jàmm, lépp lu mu bëgg bu dee réew mi la bëgg te mu gën ci moom, Yàlla na ko Yàlla jox.
lu mu bëgg ci Yàlla na ko Yàlla aar daal.
Waaw, président Macky Sall nag sama xarit la woon.
Président Macky Sall sa xarit la. Yàlla na Yàlla def jàmm ci Sénégal bu baax a baax a baax, aar Ousmane Sonko, aar président Macky Sall.
Waaw, élection 2024 yi nag surprise dana am.
Surprise na am, surprise nu muy demee?
Waaw, ah dana am de.
Ah surprise ni mu am mooy nan?
Waaw, ki jël réew mi da koy for de.
Da koy for.
Waaw, ah du ma wax ne kii de man Cheikh dama laa am lu ma la waxoon sama émission yi njëkkee.
Kon du ñii di xëccoo. Déet déet, waxal lu leer. Kon du Sonko. Non man naa maay dugalaale vaar. Ah waaw
Dama ne maa la wax ne la émission yi njëkkee ba léegi ne la football, politique, lamb du ma ci wax lu ñëwagul, ndax laa yaxlamul xaybu ilallah, suñ borom képp maam xaybu am luy xew.
waaw waaw. Mais
Waaye ku bett nit ñi mën Yàlla mën naa dogal mu jël ko, mais mën nañ ko yaakaar ko ne mën nga ko mën naa doon ko de, mën naa doon ko de.
waaw man nga
Ndax Yàlla, waaw, ndax Sénégal moom chaque jour élection yi bi ñëw rawatina présidentielle ku koy for rek la ñuy gis.
mën naa doon ko ne jeex na. Léegi man sama nit boo xam ne que Sénégal yëpp dañ ko yéene jàmm, muy Sadio Mané.
Waaw, mais ku koy for la laa wax daal, ku koy for la. Kala
Démb ñi ngi woon ci cérémonie Ballon d'Or bi, ñu jox ko Sadio Mané deuxième bi.
waaw.
Te bii mooy ñaata yoon, lu man ñetteelu yoon mu bokk ci podium bi. Léegi nag ña jël na trois, jël na quatre boog, jël na deux, jë bi des nag xanaa dina ko jël bii di ñëw.
Sadio Mané dana jël lépp lu nit di jël ci football, dana ko jël.
Ah Ballon d'Or mag bi dina ko jël.
Dafa am ñaan, dafa am ñaan.
Ma ne Ballon d'Or mag dina ko jël.
Dama ne dana ko jël bu ànd ak dogalu Yàlla.
Boo andeg dogalu Yàlla.
Waaw waaw waaw, bu ànd ak dogalu Yàlla dana jël,
Incha allah. Kon Xaadim Jinne ko wax fii ci Paris, nee na Sadio Mané dina jël Ballon d'Or bu mag bi bu ànd ak dogalu Yàlla.
bu ànd ak dogalu Yàlla.
Kon ñoo ñaanal Sadio Mané bu baax a baax a baax Yàlla mu
Nit la koo xamante ne bépp Sénégalais wala africain war ngaa roy ci moom, ci oyof gi mu oyof, baax gi mu baax, social gi mu mën.
ah
Gis nga nit da ngay woyof. Gis nga Sadio milliards yi muy fayeeku, téléphone mi yor sax da gis ne day toj.
Day toj.
Yaa ma dégg Sadio ba démb xoolal ci remise bi ñu fi nekkee, gis ngay gis ay nit ñoo xam dañ koy romb di ko xëcc naan kaañ photo mu ñëw.
Waaw dañ koy romb mu ñëw mu des.
Sadio day war a dugg ci oto sax nit woo ko mu dagg yiteem ñëw.
Dafa oyof, Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Gis nga loolu mu nekk mel noonu, loolu moo ko jik.
Dafa naturel.
Waaw
Sadio Mané mooy ba muy génnee jàppale kay def ndox bi ci biir bi, loolu duñ ko conseillé nit.
waaw, waaye Yàlla na am soxna itamit, soxna Sadio na wut soxna quoi.
Na wut sax, bàyyi ko mu dem ba ci kanam ci carrière bi rek.
Waaw, maa ko ñaanal. Waaw, waaye nag day mel ne tegtal biñ ko jox dañu ko bul am soxna te affaire yi jeexagul.
Waaw na mbiri ñëw ba pare.
Waaw, Sadio tegtal biñ ko jox xam naa tegtal.
Gisoo ñoom sala yi yor sala. Waaw ak yére bulo bi sol yére wolof bi.
Waaw,
Sadio Mané tegtal nag yére bulo bi, il faut nga wax ñu lu ci nekk rek. Yére bulo bi ànd ak bot yi.
Sadio daa sangu, Sadio daa sangu, daa sangu, daa sangu.
Ah yooyu il faut ñu xam ko bu baax a baax. Ah Mamadou Touré, Marcelo numéro 12. Waxal ma Sadio Mané yóbbante bi nekk ko ñëw naa Bayern na pour jël si ko. Wax naa ak Tiendou Cissé ak yu mel noonu, mais après dinaa ñëwaat al ah moom laa bëgg a jël si Allemagne nii léegi.
Ah, Sadio nga bëgg gis, da nga koo bëgg gis Allemagne, Allemagne incha allah naa la boole ko la fa yóbbu, loolu du problème.
Waaw jeex na. Kon Sadio Mané maa ngi ñëw jël si la léegi. Kon foofu jinne nee na mu ngi koy lijjanti.
Waaw waaw, xam nga dem Bayern gis ko, def ko benn interview.
Ah ma dem Bayern.
Waaw
Waaw parce que man nag maa ngi Cologne de, Boo mënee ñëw fekk sama Cologne itam day gën a ci ñoom Ousseynou Ly.
Maa ngi nuyu waa Allemagne tamit, waa Heidelberg, waa Mannheim, waaw, waa Hamburg, waaw.
Waa Heidelberg, ah, waa Hambourg, ak tamit Cologne, waa Cologne.
Ndey Fatou, maa ngi nuyu Ndey Fatou, Ndey Fatou, Ndey Fatou Dioum.
Ndeye Fatou, maa ngi nuyu Maam Diarra Sow ca Allemagne.
Waaw, waaw,
Nuyu nañ tamit Dieynaba Jabaate ci Allemagne. Ousseynou Ly gërëm nañ ñëpp bu baax a baax.
waaw, waaw.
Kon daal kattan gi mooy sa final moom.
Garanti kay finalement ma Yàlla dogal na ne mën naa ko.
Waaw.
Waaw.
Léegi ñu yëngu ci carte gi nag bitim réew nag, carte gi.
Expert bi naar bi mënuma ci dara.
Xbet, waaw, naar bi mënoo ci dara. Ah bon?
Déedéet.
Mais loolu lu tax sëriñ si mënoo ko?
Dama ko mënul. Déedéet.
Ah, da ngaa maanu de.
Waaw, mënuma ko.
Ah, kon ku yëpp ku soxla carte gi jën
Naar bi moom ñi ciy xëy, naar bi moom jërta ñàllu na ko, ñi ciy xëy ñëpp ak wàcc mi ngi leen di xaar.
ah ak waay.
Day toroxal de naar bi, lu la teral dana la ko toroxal.
Kon euro million yëpp ñu bàyyi naar bi.
Maa ngi wax gone yi nañ bàyyi naar bi. Naar bi moom daa sangu.
Ah,
Da ngay xëy liggéey sa benn 100 000 francs ñëw jox ko ko mu lekk ko te du la wuyu.
mu le
Waaw, wala da lay xuufal jox la dara ba nga am yaakaar mu jël ko.
ba nga am yaakaar mu jël ko.
Gone yi nañ bàyyi naar bi.
Nan bàyyi naar bi.
Day gis booy boo xam ne chaque minute dana la may ma Orange Money 2000 3000 wala Wave may ma 100 000, te nga xam ne lépp ci naar bi la koy investir. Aw weñ nag ku koy fekk muy taxaw nga koy jox xaalis moom ca dof fa la tàmbalee fa la yem.
Macha Allah. Mi ngi noonu.
Weñ ak weñ gu déplacé wul, amul bakkan amul bët, nga fekk ko mu taxaw nga dugal fa xaalis di ko xaar mu jox la ko.
Ah, waaw waaw, loolu daal yaa ko teg sa bopp.
Am na ñu ci am wërsëg nag, am na ñu ko mën tamit, am na ñu ci mën a ñaan.
Am nañu ci am wërsëg. Ah, am nañu ci mën a ñaan.
Waaw,
Xaadim Jinne, léegi wàllum concours nag, muy concours yu mag yi, wàllum magistrat, ah, yëpp kayit la, foofu nga ko yóbbuwaat ak bac ak BFEM yëpp foofu nga ko yóbbuwaat.
mooy wàllum këyit rek Seex, ba léegi wàllum këyit, wàllum këyit rek Seex. Waaw, duma la appelé bis daal, waaye boo ñëwee ma ñaanal ci ak ba mu mën a doon, foo mën a déposé ci àdduna bi, hôtel Nations Unies fépp, visa États-Unis, green card ak passeport européen, passeport américain, lépp rek bu Yàlla dogalee nga ñëw danañ la defal ay ñaan incha allah.
Incha allah. Te looy wax da nga ko natt sa bopp moom leer na yaa ngi nii lépp yaa ngi ak moom, macha allah, fu la neex dem, macha allah.
Bu ànd ak dogal Yàlla. Waaw, bu ànd ak dogal Yàlla, bu ànd ak dogal Yàlla, macha allah.
Xaadim Jinne, kon dégg ngeen ko li mu wax bu baax a baax a baax, mooy aj niveau Tektal ba mu ko Baye Massa ngi ree, Baye Massa ngi biir Paris, docteur Wade ngi biir Paris, Petit Sow ngi biir Paris, équipe Tektal TV yëpp a ngi ci biir Paris, Mamadou Gueye ngi biir Paris, Pati Sey mi ngi ci biir Paris. Kon ñu ngi fii ci Tour Eiffel di def émission Tektal. Abonné leen Tektal TV, bés virus bés cloche, émission bu ñëw ngeen am ko. Sayer Fall ànd ak ñun. Sayer Fall dina tàkk wala?
Ah, ma pare ci moom léegi jox ko loo xamante ne incha allah mboolem ku mu fekk Espagne dana jël toog ci suuf, toog ci kaw, toog seen kaw.
Sayer Fall da nga ko jox ko sox suuf mu tàkk jëpp dëggantaan.
Waaw, bu ànd ak dogal Yàlla, bu ànd ak dogal Yàlla.
Ah bon, tey nga koy jox mu tàkk incha allah.
Waaw, seer moom nit ku baax la.
Ku baax la incha allah, baax.
Waaw, waaw,
Ousseynou lay tàkk, Sayer Fall tàkk, Mami Dang Fall tàkk. Ah, man daal kon ndam rek bu baax a baax a baax, yal na Yàlla barkeel bu baax a baax a baax.
waaw.
Xaadim Jinne, léegi nag Bayra Ndiaye nag moom Ndiaye wax, ok, wax nañ ko léegi.
Wax nañ ko léegi de Seex, wax nañ ko.
Kon Xaadim Jinne, tànk yu metti nag doo ko faj.
Du ma ko faj,
Waaw, loolu moo ma neex ci moom, bët yu metti, bëñ yu metti, ku paralysé no ku tëx munoo ko.
du ma ko faj, du ma ko faj, du ma ko faj, mënuma ko.
Xaadim Jinne, léegi joueur buy toog baax nag, joueur buy toog baax bëgg dem titulaire nag,
Actualité ak waaw, bari naa ñoo xam te
parce que yow gisoon nañ la góolub Sénégal bi léegi Mendy, te Mendy lu tax temps yi ki dafa fay.
ah, waaye gis naa fan yii nit ñi naan daa fay.
Waaw, lu tax?
Mendy non, Mendy damaa gis ay mbiram.
Xanaa da nga ko ñaanalul? Ñoom ñaar a nekk nii. Ah ok, waaw.
Waaw, Mendy damaa gis ay mbiram.
Ah, da nga gis ay mbiram,
Moom ci boppam dafa am sarax yu mu war a génne.
dafa am sarax yu mu war a génne, wax nga ko wala?
Waaw, waaw, déet, loolu luñ après doon loo xam te ne waxi écran la.
Ah, Edouard Mendy, kon kii nee na am na sarax yoo war a génne.
Waaw,
Xaadim Jinne,
waaw, waaw, ndax dafa am loo xamante ne dañ ko koo def.
dañ ko def.
Bu ñëwee Sénégal man xam naa ko, sama xarit la.
Mu bàyyi xel. Waaw,
Mu ma jotee naa am lu ma ko leeral lu bare bare, am loo xam du wax fii nag, maa ngi jégalu sax ci kàddu yi.
mu def ci kàddu yi.
Waaw,
Abdou Diallo, Gana Gueye ak kan? Maam daal kuy toog baax daal, yow bu ñëwee ci yow mën nga fexe dootu toog baax.
man daal sama xarit Kalidou Koulibaly daal maa ngi koy ñaanal.
Kalidou Koulibaly, waaw,
Waaw, kooku daal nit ku baax la, nit ku yaatu la.
xanaa daf laa ñoqi lu bari.
Ah, ku baax la daal, maa ngi koy ñaanal te moom ku jik équipe bi la.
Koulibaly ku jig équipe bi la.
Waaw, nit ku lislaam la, ku mën a dimbali nit ko social la. Maa ngi koy ñaanal Kalidou Koulibaly. Fee ca Londres, fee ca Londres.
Maa ngi nuyu sama xarit bu nekk Naples, muy Mamadou Ndiaye, nekk ca consul ba Naples, nga xam ne ko ku baax la, ak Ibrahima Ñaa tamit nekk ca Italie. Ñooñu ñu baax lan tamit bu baax a baax. Gërëm nañ Youssouf Samb nekk tàggat, mu ngi ci Paris, bëgg Paris lool lool lool, ak ñëpp waa tàggat ñoom Mahfous ak gaa yeeg Mamadou Sylla, comme ñëpp daal gërëm nañ leen bu baax a baax a baax a baax. Xaadim Jinne, léegi wax nañ bay rek kaaraange bu dëgër nag boo xam ne que nit ñi duñ la mën a xeex nag, boobu yor nga ko. Balu tennis door mu dellu.
Waaw, yor naa kaaraange bi nga xam ne ñooy ñuy jaay lu bon li bëgg a mucc.
Waaw.
Ku ci yor valeur 200 000 euros wala 500 000 euros ak bu mu mënti doon, ku ñëw ñu jox la ko, fu la neex mën ngaa jaar, kenn du la téye.
Fu la neex mën nga jaar.
Waaw, kaaraange gi ma yor tooñ daal lay bañ, mais boo tooñul incha allah loo ci bëgg ci wàllum kaaraange, ku la liggéey mu delluwaat ci moom, ku la dóor korte mu delluwaat ci moom,
Tooñ lay bañ.
Bu amul chance dëgg day faatu.
Day faatu faatu bu gaaw.
Waaw, te wax dëgg Yàlla wàllum accident, wàllum kër guy tàkk, lépp loo xam te ne jëm na ci wàllum muslaay rek mi ngi ci biir kaaraange gi.
Waaw waaw. Mi ngi ci biir kaaraange.
Waaw, waaye kaaraange gi moom damay bañ mu ëpp ba tëj nit, moo tax defuma ko luy takk, lu ñuy sangoo la.
Lu ñu sangoo la.
Mais boo ko sangoo benn yoon, boo tëddee ba guddi da nga am loo gént, boo géntee nga yeewu wax ma, ma wax la li ngay def.
Ma wax la ko. Jeex na. Dégg ngeen Xaadim Jinne li mu wax ci kaaraange bu baax a baax. Xaadim Jinne, ban soññ ngay soññ sëriñ si nga xam ne que tamit léegi dañoo jël métier mel lu koy fowe, dañuy jékki-jékki toog am na kilifa gu war a dee, amul kenn kuy dund nangu te d'accord ne kilifa nga, ñëpp dañoo jàppe seen bopp ay kilifa nga ne am na kilifa gu siiw gu fi war a jóge. Xeet yooyu am na tamit koo xam ne que mi ngi ciy jafe-jafe, nit ku ne am na looy bëgg luy am sotti lu sottiwul. Sëriñ si nan fexe di am résultat te bàyyi wax man Balla Gaye daan mu daan, Sénégalais gagné mu gagné, Sadio Mané dina dugal mu dugal, yooyu amuluñ njëriñ. Man ki am soxla mu faju, jàngoro mu wér, loolu la ñu toppee sëriñ. Mais ay esthétique ay yu ñàng yooyu yëpp nekkuñ ci. Ñun résultat la soxla, ku ne yem ci li nga man. Man benn sëriñ bu man benn bu wóor te yem ci man, mën na maa fexe nga doon millionnaire incha allah. Kon sëriñ lañ ci leen nekk.
Dama ne Cheikh bi ñu dalee ànd ba léegi yàgg na, musuma nee la dañ maa porte plainte wala wuy ji naa plainte.
Déedéet, ci jàmm rek ngay dox.
Dama koy sante Yàlla. Du gënumaa baax nit ñi, gënuma fee jub, ab saay saay laa, maa gën a yées si nit ñi.
Non, ku kell ku set abadan.
Waaw, yaa ma dégg, maa gën a yées si nit ñi, ab jaam la rek laa, ab jaam rek laa.
Waaw waaw.
Mais doomu aadama da ngay def sa bopp yëfi nit, mais jël sa bopp koo def daanaka Yàlla ma Yàlla jégal, suba dara day xew, suba nangam combat bi kii daan kii day daanu, réew mi day tàkk, réew mi nañ fi wax jàmm, réew mi nañ ñaan.
Ak sëriñ si def ñaari vidéo tamit bu ko fàtte, def ñaari vidéo, bii diwoy daan, bii diwoy daan, bu paree ñu dugal ko.
Yaa ma dégg? Waaw,
Xamuñu ne internet du fen, da lay indi une heure de temps lañ ko dugal.
yaa ma dégg? Man Sénégal keroog coupe du monde bi dem naa ba def vidéo ne Sénégal day coupe d'Afrique bi, mais ma toog waxtaan ak sama xel, ma ne lii de comme que gént naa ko ci gént mu leer ma, mën naa ko wax sax Yàlla weddi, kon du ma ci dugg, dara àdduna jërlu ma ko, kon nañ xoolal la ñuy def.
Waaw. Vaar a ngi fi de, vaar.
Te VAR moom daa yàggul, moom ku nekk mën nañ la ko indil, arbitre bi moom bu taxawee ne nii gars yi dem ci écran bi indil la ko, nañ ci Yàlla musal.
Yoon ci Yàlla musal.
Mais métier mi nag ku ko fowee balaa yàgg da nga ko gis, ñi koy fowee ñëpp ñu ngi tefes gi, ñu ngi ci tefes gi.
Waaw, di nga ko gis te métier mi de kon ne ah ñu ngi wàcc, ñu ngi wàcc deuxième division tefes ga ca saako,
Yaa may dégg? Ñi koy comédien ñu ngi ci tefes gi.
ñu ngi ca tefes ga,
Yaa may dégg? Ñi ko def utukaayu xaalis ñu ngi ci tefes gi.
ñu ngi ca tefes ga, ñi ci amul yoon benn yoon nga leen ndax
Ndax nee naa la nit ñi moom benn yoon nga leen di nax, doo leen nax ñaari yoon. Ku ci ñëw nga lekk 500 000 am wala 100 000 am wala 200 000 am, boo gisul dara. Am ñoo xamante ne alal jarul leen, nañ xam ne moom ñetti fanu bàmmeelam fii lu fay def lu mën na ko fay.
waaw, ñetti fan bàmmeel nga fi de. Te Yàlla léegi sax leen li dootul xaar sax ba yowmal xiyaam fii la koy réglé. Nga ñàkk ñàkk gu metti torox, nit ñi di la gis, nga gis ne diw ak nekkoon nii nga ko dégg.
Waaw, kon daal ñu ngi ñaan daal bépp sëriñ boo xamante ne wàcc nga yoon bi wala naagu nga wala yëfi da nga ko bëgg a jàppee ay tappale, ndax gars yi léegi ku ci am oto am ci ñaari iPhone wala ful du rek commencé réew diw nangam, nga commencé sëñ bi xoolal toog ci internet bi nit ñi di la nuyu nga leen jox ay catu baram.
Waaw. Yàlla na Yàlla wer. Commencé réew bew diw na
Gis nga Yàlla ñi lay jox xaalis bi ñoo la ci gën a sonn fuuf, Yàllaa leen gën a teral.
ay cat.
Ñooñu boobu ay centaine de centaine de millions jaar na seen loxo wala ñu yor ko, taxul ñu beew. Ndax moodu moodu yi ne fii ñooñu gën a gore.
Taxul ñu ba billaay man de
Bu ñu waxantee dëgg, koo xamante ne kërug lëmm lay tabax, benn du ci fanaan sax 2 mois yu mat, benn néeg la fa am, lu mu am yónnee ko. Koo xamante ne yaa ngi ci kër gi di tëdd di nelaw, bu xëyee wala sëñ bi ah damaa am soxla nangam, nga ne ko seet 30 000 la, mu yëkkati ko jox la, sarax nangam la mu yëkkati ko jox la, weexal nangam la mu yëkkati jox la, kooku waru koo gën, waru laa gën a gore.
man de dama war laa gën a gore billaay,
Te ku ko ci lekk rek boo amee xel mu baax dëgg waroo tëdd nelaw.
waroo tëdd nelaw,
Kon nan xoolaat programme bi te gën koo jaarale ci yoon, te xam ne àdduna moom ñaar yi fi ne, lu fa waay am lu mu bari bari boo nelawee fàtte ko, boo deewee ñàkk ko, ak lu mu mën a doon nag.
gën ko jaar la can boo dee ñàkk.
Waaw, te kër yi lu mu bari bari benn néeg nga ciy tëdd, soxna yi benn nga ciy tëddee.
Incha
Nañ xool li ñuy def. Ñi ko def fowukaay ñu ngi koy gis, ñi ko def tappale ñu ngi koy gis, ñi ko def comédien ñu ngi koy gis, ñi ko def dëgg ñu ngi koy gis.
ñu ngi koy gis, ñu ngi wàcc, ñi ko def dëgg ñu ngi koy gis.
Ndax gis nga fii moom ñaara fi ne, ab sëriñ saa soo gisee ñu ko daan tudduñ ko, xamal ne yorut tur Yàlla ak sangoo fa nekkoon ak ubbeeku képp.
Yorul tur Yàlla ak sangoo fa nekk ak i pexe, ak i pexe.
Am na ñoo xamante ne ak i pexe, am na ñoo xamante ne maa mën nañ leen rang fii ba ci Tour Eiffel bii, mais ay pexe fa ne ak sangu.
Waaw, ay pexe fa nekk ak sango, bu jeexee rek jeex na.
Mais turu Yàlla moom mooy lu barkeel, aajo jo am faju, day continuer di dox, yëf yi di buuj, gaa yi di ñëw, kër yi di bari, soxna yi di yaatu, vol yi di jug.
Waaw, moo tax Tektal TV moom ca kaw ci kanam, ñun de dëgg lan àndal, dëgg la ni teg imposé ko, ñaan Yàlla mu barkeel suñu mbir.
Waaw waaw.
Diaspora bi leen téye ba mu dëgër, téyewuñ ko ki pexe de, dëgg lañ ko téye. Si yéene nit ñi jàmm, di dox ci jàmm, ñaan Yàlla def jàmm. Abonné leen Tektal TV ci YouTube bi, bés furus bés kolos bi, émission bu ñëw nga am ko, kum neex nga abonné, kum neex bul abonné, njëriñ lan yor. Page Facebook bi Tektal TV l'officiel, Instagram bi Tektal TV wala Cheikh Talif, TikTok bi Cheikh Talif. Suñu émission njëriñ lan yor, sëriñ bu wàcc wàcc na, yeneen sëriñ yëg, ku nekk ci dëgg yëg. Am na sëriñ soo xam ne ilaay mu din doo leen gis ma toog a teg ñoom, ndax lan dama yàq seen business, ndax lan la am na dëgg gu ma war a imposer te du leen arrangé. Am na sëriñ soo xam ne dama leen jàppee woon comme sama bopp te gis ne complice la ma nit ñi jàppee, te fekk man du ma ca dara.
Kun dóor yaag ñoom la, man du ma ànd ak kuy dóor, ci dëgg laay nekk. Bis bu ma xamee lu dul dëgg dama jël samay matukaay dem ànd ak dëgg bu baax a baax a baax. Kon nekk leen ci dëgg, farlu tey bàyyi fanaan ci TikTok bi di live, ah, te war a ñaanal nit ñi, te sëriñ si ñu moytu jigéen ñi ami pexe, ñu moytu yooyu yëpp. Ab sëriñ daal dafa war a xam ne ab sëriñ la, mu xool la tax ñu naan sëñ diw, mu sàmm loolu loolu bu baax a baax a baax, yor kurus ñaan def jàmm ak salaam, am jàmm ak salaam bu baax. Clients yi yeewu leen bu baax a baax, kuy seetaan Tektal te yeewoo dootoo yeewooti. Kon ngeen bàyyi xel bu baax, moytu tappale. Khadim Jinne, Tektal TV moom lii la ñu ànd dox, def dëgg, wax dëgg, moo tax ñu téye nit ñi ci dëgg, ànd ak nit ñi ci jàmm ak salaam bu baax a baax. Sëriñ bu ñuy àndal te jàpp ne wàcc nga yoon rek ñu bàyyi la, buñ ko xamee bàyyi la, buñ ko xamul nag man ànd ak yow ba keroog mu, mais bu suñ xamee nekkoo ci dëgg rek abal na la. Dëgg lan soxla, ñoo lay indil sëriñ bi lay jëriñ, ñoo lay indil sëriñ bi lay lor. Kon yéene rek lañ ci am. Khadim Jinne, ñoo waxoon 2014 nga ne dinañ def émission ci Paris début 2014, say ñu nekk nii def ko. Léegi looy tàggoo bu dul tàggoo ak koy sant ak gërëm?
Mooy 8 ans. Loolu nag dama koy sante Yàlla di julli ci yenent bi Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam.
Waaw. Sallallahu alayhi wa sallam.
Di wax ne ñu ngi ñaan suñu borom def ñu képp koo xamante ne woo nga ñu wala nga dégg suñu kàddu, aajo joo indi ci ñun Yàlla na fajo. Képp ku jóg di ñëw ci ñun, ab sëriñ boo mën a jubloo loo fa yóbbu Yàlla na fajo. Di ñaan ci Sénégal jàmm. Di wax ne réew mi metti na, metti na lool, muy Sénégal muy Europe. Dund gi seer na. Maa ngi ñaan président de la République monsieur Macky Sall nan def ay pexe ba dund gi wàññeeku, ndax du ñëpp ñoo mën a togg añ, reer ak ndekki, du ñëpp ñoo mën a def buñ tawatee faju.
Waaw.
Kon ñu ngi ñaan mu wàcc yërmande ak fépp foo xamante ne ci àdduna bi suñu borom defal ñu tawféex.
Amin.
Di ñaan sama sëriñ Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Saliou suñu borom yàggal ko fi loolu te wér ci barke Cheikhul Khadim.
Amin.
Jërëjëf.
Jërëjëf Khadim Jinne. Khadim Jinne, xoolal Baye Mass. Baye Mass moom au lieu que mu topp caméra mi ngi xooli jigéen ñi. Baye Mass ñëw Paris bu mu la taxaw fuy fi bu nu fonto. Docteur moom mi xool.
Baye Maska Baye Maska de font rek, waaye docteur sama waa ji.
Docteur Petit Sow moom américain la, moom waxul, moo tax mu xoolul tubaab bi France yi bu baax a baax.
Jaajëf jaajëf jaajëf.
Mooy loolu nga gërëm nañ tamit soxna May Diop teew, sëñ Fallou teew, Mamadou Guèye ak Pathé Sey, gërëm nañ leen bu baax a baax a baax a baax, ak waa daayira kii Jaawartulaa ci Paris, gërëm nañ leen bu baax a baax a baax a baax a baax. Tektal TV télé tollu ko fi Mamadou Guèye ak Sayer Fall bi nga xam ne que mooy samay tànk ci Europe, ñooy ànd dugg fu ne, borom Celta Vigo na doon milliardaire, Ousseynou Ly doon milliardaire, ah famille d'enfant doon milliardaire, ñoom ñëpp yëkkati ko ak maire Dieynaba Seydi, gërëm nañ ko bu baax a baax a baax a baax.
Waaw sëñ waa ji ñu ngi koy nuyu, waaw waa jaayre jawar la, waaw jaajëf jaajëf yaram
Yoon bu mujj ci biir émission bi, 77 108 79 79, 77 108 79 79, beneen bi 77 391 08 08, 77 391 08 08. Khadim Jinne numéro yi am na WhatsApp, bu nekkee Sénégal mi ngi Zac Mbao, lamb ko nag ci WhatsApp bi, bu dee mi ngi ci diaspora bi fu mu mën di nekk, ndax day baagante bu baax a baax. Gërëm nañ équipe technique bi ñu àndaloon, moom it docteur Wade bu Casamance nekk ci, Bama Samba Diop nekk ci, ñoom ñëpp ñu ñëwoon Paris, Petit Sow nekk ci ñëwoon Paris, Mamadou Gueye jàppale leen ci liggéey bi, Sayer Fall jàpp ci liggéey bu Espagne, Ousseynou Ly jàpp ci bu baax a baax a baax a baax. Gërëm nañ tamit suñu xarit yi nekk ci Paris fépp, ñoom Sofietou Camara ak ñoom Mami Danfa ak Mame Diarra Mbuub ak Binet ak Diop, ñëpp daal, ak Galawaat ak ñëpp ñi nga xam ne que ñi ngi bégg Tektal TV. Ngeen abonné Tektal TV, bés rouge bés cloche, émission bu ñëw ngeen am ko, abonné nag doo ci fay dara. Gërëm nañ Cheikh Niass ak Moussa Faye ak Bakka Barak, ah gërëm nañ tamit Modou Fall ci Walfadjri, ñëpp gërëm nañ ñëpp, Sa Ndiogou ak ñoom soy boo xewal dëkk loraange dakk ak Cheikh Bara Ndiaye ci yéene bi.
borom def gis.
Waaw, moom defal na ma lu am solo nag avant bay ñëw.
Baax waxtaan nañ waxtaan nañ.
Waaw, deux ah. Waaw, Cheikh Bara yow yàgg fi te wér rek. Cheikh Bara yaay wuu mooy loolu quoi.
Jërëjëf jërëjëf, sa xarit la, sa xarit la.
Xewal dëkk loraange dakk, Baye ma Samba Diop ak ñëpp ak sëñ Fallou Mbacke Diop ak Zeynab.
Jërëjëf.
Tektal TV émission du ko télé du ko toll fii, xewal dëkk loraange dakk, jaajëf.